Duma la ko laaj, dama juum parce que foofu baaxut.
Non, foofu baax na, yeggalil, yeggalil.
Dafiy ñëw ne amut.
Non, dafa baax, yeggalil, yeggalil, dafa baax.
Ok, muurum koor bi tey suma jabar dafa ma yónnee mu ne juróom-ñaar leen, kenn ku ne $15, ba ma ko compté muy 75,000 ci muurum koor. Ñu war koo jox naari. Ma ne ko man duma jox suma muurum koor naar. Muurum koor buñ ooree ba pare, xam nga yow nag doon nante, mais muurum koor mooy tax sa or bi Yàlla yóbbu ko ca kaw.
Moom mooy ascenseur yi, moom mooy ascenseur bi quoi.
Mooy ascenseur, moo ko yóbbu ci kaw. Léegi muurum koor kan ak kan leen ko war a jox ak naka leen ko war a génnee, Cheikh Mbacke?
Non, murum koor mooy ascenseur bi.
Mooy yëkkati koor gi. Boo ko génnewul sa koor day taxaw.
Non, moo koy yéegal.
Mais gars yi dafa mel ni génn nañ ci loolu nag, ñu ngi koy bàyyi de, bàyyi neen wax boobu,
Non, ñoo ngi koy bàyyi, ñoo ngi koy bàyyi de, léegi ñoo ngi koy bàyyi.
bàyyi neen wax boobu.
Non, xam nga dafa bëri yoo xam ne dañu ko daan jàngal ngir mën ko def force, ngir mën ko def force. Dañ la ciy gàllal loo xam ne, dañ la ciy gàllal loo xam ne danga naan yii kon lii su ma ko deful du baax. Xam nga léegi soo wooree am weer bu mat sëkk, ñu ne la nag ginnaaw bi nga wooree weer bi ba noppi, dafa am loo xam ne nag moom ngay ci ngay jël sa koor dugal ko ca, mu mën la koo yóbbul ca Yàlla. Ñu ne la loolu moo tudd muurum koor, maanaam daal ascenseuru koor gi, soo ko joxewul sa koor du dem.
Léegi escalier yi la ñuy jël.
Est-ce que day yéex? Ñu ne léegi mooy ascenseuru koor gi. Léegi Cheikh Ahmed, koor Yàllaa ko digle. Yàlla mi digle koor, soo demee ci alxuraan, ci diggante bu gàtt la wax ci koor. Ci alxuraan yëpp diggante bu gàtt la Yàlla wax ci koor. Mi suratu Baxara, surat 2, lu commencé aaya 183 ba aaya 187, te aaya 186 bi sax bokkul ca loola. Nga xam ne daanaka maanaam sooy xool danga naan ñeenti aaya képp la Yàlla wax ci koor yépp. Kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko. Lu commencé aaya 183 ci Baxara, muy surat 2 verse 183 ba yegg ci 187, maanaam diggante boobu képp la Yàlla wax ci wàllu koor ci alxuraan yépp nag. Diggante boobu soo ca demee muurum koor mii nekku ca. Waaw, xanaa li amee noonu solo, amee noonu njëriñ, nekk loo xam ne moo war a yóbbu suñu koor ca kaw, xanaa loolu Yàlla mënu koo fàtte wala mënu koo bàyyi ginnaaw. Léegi lu am solo loolu yépp ñu ne Yàlla waxu ko. Loolu mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, parce que dafa am benn affaire boo xam ne moo am. Faaw ñu comprendre ne mbir yooyu nit ñi dañ ko daan def ngir dimbalante ginnaaw bi ñu wooree ba noppi. Ni ngay gisee ci réew mi ñu am ay fête yoo xam ne dañ koy def, ñu dem ba mu yàgg maanaam président def ci benn décret pour na léegi fête bi def naa ko bis boo xam ne su ñëwatee maanaam jour férié la, nga xam ne kon day nekk loo xam ne dañ ko institutionnaliser. Gars yi loolu la ñuy def ci yenn jëf yi, mais yenn jëf yooyu Yàlla diglewu ko, te Yàlla lu mu diglewul yonent bi du ko jëfe. Yonent bi nekk na fi ba bàyyi koo fi, loolu amul. Yooyu ay mbir la yu ñu créé après di ci taqal yonent bi ci lu ëpp, créer ko ay conditions, wax na nga xam ne noonu la war a toll, wax ña nga xam ne noonu lañ ko war a jox. Maanaam mbir yooyu noonu la demee. Léegi nag dañuy dem ba def ko genre farata, ndax def ko farata mooy gëmloo nit ñi ne su ngeen ko deful seen koor du yéeg. Kon da ngay gis ne kon yow da ngaa woor ci neen, te amul kenn ku bëgg a toog ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk say bëccëg lu mat weer, nga dem ba weer yu mat ñu ne la yow sa bos bi nga jëfoon loolu yëpp nga jëfoon du dem fenn fekk defoo lii. Kon yow su boobaa balaa ngaa am jàmm da nga ko def.
Te da ngay gis ñoo xam ne dañuy woor ba koor ga jeex te ñoom duñ ko am. Xanaa kon ñi ñàkk ñoom seen koor du yéeg. Kon ñi ko am rek ñoom la seen koor di yéeg, kon ñi ñàkk seen koor fi muy jëm ñoom. Te ñi ko doon wax sax, su ngeen bàyyee xel, comme ni ko Cheikh Ahmed waxee léegi, ñi daan wax naan maanaam soo ko génneewul sa koor du yéeg, ñu ci bari léegi ñu ngi ciy dellu ginnaaw di wax ne loolu nit ñee ko doon wax rek waaye demeewul noonu, ndax li Yàlla diglewul mënta yàq lu Yàlla digle. Ndax xam nañ ne muurum koor nekkul lu Yàlla digle, te weeru koor Yàllaa ko digle. Kon lu Yàlla diglewul mënta yàq loo xam ne Yàlla da koo digle. Loolu daal mbiru dimbalante la woon, ñu dem ba institutionnaliser ko, jàngal ko nit ñi nag, nit ñi dem ba jàpp ne lu munul ñàkk la, te it duñ leen leeral dëgg-dëgg li ci aju. Fi mu toll nii bari na kër yoo xam ne soo ca demee, ñun man maa ngi fàttaliku man bi may nekk xale, bi may gën a nekk xale suñ kër, maanaam weeru koor su jeexaan nga xam ne dañ daan wax comme lu mel ni ci ngiru imam Malik, di wax naan ci ay ceeb lañ ko, maanaam dañ koy génne ci li nga xam ne moom la ñuy jullee, ñu ko daan génnee ci ceeb. Daanaka suñ kër nga xam ne daanaka comme ma suñ waajur niñ meloon, nga xam ne dañuy am ay soxna yu bari, ami njaboot, daanaka ay saako ceeb lañ daan génnee ci loolu. Nga gis ne loolu su fekkee ne koo xam ne amul te am njaboot, koo xam ne amul benn moyen bi te am njaboot, mën na nekk lu compliqué ci moom. Te li gën a doy waar mooy loolu ay mbir yu psychologique la. Soo ko deful yow ci sam xel, sa xel du dal, da ngay jàpp ne kon yow sa koor yéegul. Te Yàlla nekkul foofu. Yàlla lu jàpp ni la bëgg ci ñun, waaye bëggul ci ñun lu jafe. Ndax même koor gi fi mu toll nii, lu muy am solo am solo am solo, ki mënul concerné wu ko. Yàlla tegul benn bakkan lu mënul. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, illa wus'aha. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Waaye nag da ngay gis ne yenn mbir yi nit ñi dañ ciy jàngalee noo xam ne nit ñi dañuy dem ba jàpp ne suñ ko deful sax dana am loo xam ne dana leen ca fekk, te loolu yëpp ay problème la. Yàlla jàngalewul noonu, doxaleewul noonu. Kon nañ xam ne muurum koor rek lañ cay wax ak yooyu yëpp, loolu njàngaleem sunnisme la, du njàngaleem Yàlla. Ñaari wuute la. Kon nag su boobaa ñoom nag danañuy tëral lu bari, comme dañuy wax comme yi nga xam ne moom la ñuy wax rek, ah ñi nga xam ne amuñu xeet yooyu, loolu la ñuy wax. Wala boog am na ci ñoo xam ne sax dañuy indi aaya ba nekk ci suratu Tawba: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati xulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillah wa ibni sabil. Comme yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ci yooyu ñuy wax ci suratu Tawba, nga xam ne ñoom dañuy jël benn aaya boo xam ne day wax ci benn mbir, ñu ñëw jël ko indi ko ci lii, te fekk na aaya boobu la muy wax ak lii dara boolewu ko. Noonu la demee.
Non, waaye su boobaa aayut ñu woor ba pare ñu génnee sarax bi.
Non, maanaam pa xam nga soo ne ñu génnee sarax bi, dafa mel ni dafa am sarax bu ñu war a génnee.
Non, sarax bi mooy sarax bi Yàlla wax ne neen koy génnee buñ ko amee te mën ko.
Waa xam nga aayul nit ki woor ba koor gi jeex.
Ndax ni ko téere yi jàngale, ku amul doo ko def, ki ko am moo koy def.
Non, waaw kay, xam nga léegi ma ñëw, comme par exemple fi may waxee mooy yow mën nga woor ba koor gi jeex, nga gis ne par exemple am na benn famille boo dendal, Yàlla dogal na ñoom amuñu, yow nga jël xaalis jox leen, wala nga jël xaalis ak saako ceeb, wala nga jël xaalis ak leneen ak leneen ak leneen ak ceeb jox leen, da nga leen koy dimbalee te Yàlla tax. Mais nag nekkul.
Waa léegi nag comme dañoo amoon société, gars yi dañ koo indi teg ko pour encourager nit ñi, parce que def encourager boobu ñu encourager ko tax na ñu bari mën ko, ñu ngi koy def.
Waaw, non, mais xam nga mën nga ko def pour encourager nit ñi.
Su boobaa dafay tàbbi ci yiw rek, du bon.
Non, mais problème bi xam nga fan lay nekk. Xam nga diine nit moo warul, nit amul droit di institutionnaliser dara ci diine.
Non, du diine, lii dañ ko institutionnalisé ci sunna.
Waaw, bàyyil ma ñëw rek. Xam nga su fekkee ci société la, suñ waxee ne par exemple société bi saa yu ñu wooree ba koor gi jeex, képp koo xam ne am nga loo mën a dimbalee ñi ñàkk na nga ko def.
Buñ ko defoon nit ñi duñ ko def, léegi ñu encouragé leen. Den leen nax ci yiw, wan la ne mooy yéegal kii.
Waaw, léegi nag
Ay naxaate la, waaye naxaate la pour objectif bi nit ñi def ko, te effectivement suñ ci ñu ci naxutoon noonu wala duñ ko def, parce que da ngay gis ko dund at balaa saraxe dafa am problème wala sëriñ ak ko digal.
nag bàyyi ma wax la nag, loolu nag mooy danger bi nekk ci ñàkk a bàyyi xel alxuraan. Ça veut dire que alxuraan su fekkoon ne nit ki da koy bàyyi xel, Maanaam xam nga yow doo sóor nangam bu xew wala nangam. Yow fi mu toll nii, yow mii ma wax la, yow mii. Soo gisee nit koo xam ne dafa nekk ci situation nga xam ko, ndax soo koy dimbale dafa am loo ciy xaar. Comme nga gisoon nit koo xam ne dafa nekk ci situation, yow sa bët may la rek nga gis ni tey kat bisu nangam la, te yow ñii xam nga leen, xam nga ne ñu ngi ci jafe-jafe. Est-ce que suñu waxutoon dara dina la tee def dara? Yaa may dégg wala dangay nelaw?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax, nelaw kay sori naa ko.
Foofu laay waxee, dama ne su fekkoon dañoo wax ne ci cadre société bi, comme état su waxoon ne saa yu ñu wooree ba koor gi jeex, su fekkoon comme état la ñuy wax, comme état islamique wala genre yooyu, su fekkoon ne état dafa waxoon ne suñ saa yu ñu wooree ba koor gi jeex, kenn ku ci ne sas nañ la nangam nga génnee ko joxe ko, dañuy xam ne lii du mbiru diine. Waaye fi mu toll nii muurum koor, gis na ni ñu ko waxee nii, yow xamee ko nii ne ab naxe la boo xam ne dafa am luñ ci jublu, mais lu ëpp ci nit ñi xamuñ loolu.
Soxloo ñu xam ko sa neen ko def rek, def gi baax na. Am na naxe yoo xam ne moom ku yeewu moo koy xam rek.
Non, suñ ko yoonalee ci diine rek xam nga Yàlla dafa am lu muy wax ne am lahum, mu ngi koy wax ci surat.
Non Sakho, yoonaluñ ko. Yoonaluñ ko.
Ah déet, non, dañ ko yoonal sama bàyyi li nga wax.
Non, yow tamit du yoonaluñ ko. Bu la neexee doo ko def.
Dañ ko yoonal.
Non, waxuñ fenn ne ku ko defut bàkkaar la, yow tamit yow jàng
Ah, luñ wax sa koor du dem.
Mooy naxe gi.
Waa léegi mooy yoonal gi.
Loolu naxe la, waaye yow gis nga Sakho, arrêté, yow jàng nga li ma jàng nga jàng, xam nga ne gisoo benn téere bu leen a ñàkk a def gi bàkkaar la, naxe la rek.
Waaw, non, bàyyi ma wax la, bàyyi. Waaw, non. Waaw, non, léegi Non, mais naxe gi nit ñi naxoon nañ ci.
Pour ñu xër ci lu baax rek.
Xam nga naxe bi li tax mu dangereux? Dañ lay nax lënkale.
Amul benn dangereux.
Waaw, bàyyi ma ñëw rek. Dañ lay nax lënkale, dañ lay nax lënkale lu Yàlla jàngale ak lu mu jàngalewul. Ne la li Yàlla jàngale, li Yàlla jàngalewul day tee mu yéeg, te su yéegut duñ ko nangu. Xam nga su yéegut duñ ko nangu. Donc ñu ngi lay xamal ne kon li la Yàlla jàngal, soo defee lii nga xam ne Yàlla jàngalewula ko, dañ la koy naxee. Kon yow li la Yàlla jàngal duñ la ko nangul. Loolu dafa danger.
Yàlla jàngale na saraxe.
Non, bokkul.
Mu xaaral, dama lay wax naxe bi fu mu jógee, maanaam naxe bi ci yiw la jógee. Man maa ko tuddee naxe pour ñu déggante.
Non mais naxee la sax di.
Soo gisee ma ne naxe.
Mais pourtant Alxuraan noonu la ko waxee, xuruuran loolu la wax.
Léegi Yàlla jàngale na saraxe.
Waaw.
Weeru koor foor na, nga xam ne dafa foor. Am ñoo xam ne ñu ngi doon woor, waaye Yàlla seede na ne bu woor bi jeexee amuñ lu ñu feetoo pour feetal seeni koor. Léegi nag ñu ne jullit ñi ne ku woor kenn ku ne joxeel nangam nangam, alal jooju dañ koy dajale dugalaat ko ci biir jullit ñi. Loolu yiw ci kaw yiw la.
Dama ne lii yow so ni nga ko waxee nii, su demee woon nii amul danger.
Non, léegi nag explication bi la ñëpp du mën, ñu gàttal ko rek ne murum koor.
Ah déedéet, ah lii loolu.
Oto nekkal nandite.
Non, mais léegi xool, ñàkk a mën explication boobu lan la jur? Nit ñi dañoo jàpp ne lu war la farata la. Yow fi mu toll nii sa nante yi laaj leen, soo leen laajee dañ lay wax ni la ñun dañoo jàppoon ne farata la.
Mbàkke, balaa ngay xam ne murum koor nit ñi soxla neen ko, maag yow mi sa costume bu rafet bi.
Non, weddiwuma ko de, weddiwuma ne soxla nañ ko.
Nga ne ma Cheikh Ahmed 1 million ngi ni neen ko may gaay. Léegi tey live bi fees tam nit ñi yëg ku ne jël 50 000 dem sa yoon. Dëkk bi Macky ba Macky Jomaay ba fay.
Non, mais xam naa, non non xam naa, xam naa de, mais dama ne.
Stratégie sociale la quoi, économique.
Waaw, non, waaw kay, foofu la. Non, xam naa, parce que loolu laa wax. En réalité soo xamee cosaan bi da ngay xam ne stratégie la bu ñu tëraloon ci société yi ngir ñëpp, maam ngir nit ñi bañ a yëg seenu ñàkk ci yenn yi. Soo demee ci yenn dëkk yi sax, soo ci defee ay gëstu.
Wala saytaane yi naan man damaa foogoon ne farata la.
Waaw, non, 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 loolu presque ñëpp la. Gis nga fi mu toll nii soo demee Non, non, xoolal, soo demee ci soo di nga loolu soo ciy gëstu, parce que man loolu def naa ci ay gëstu ci yu ci bari cosaanam wala xeet.
Bàyyil ma nit ñi dem leen jàngi ñu bañ. Luñ ci mën.
Gis nga soo demee ci Maghreb bi fii ci dëkku naar yi, ñoom dañu daan wax ne la, ñoom dañuy wax ne ñoom dafa am lu ñu daan def. Ñoom seen bos foofu la commencé. Suñ wooraan ba koor gi jeex, suñ xëyee ëllëg si, kenn ku ci ne li nga am da ngay indi, ñu togg ay togg yu mag ci pénc mi, suñ paree séddale ñëpp lekkandoo, nga xam ne duñ xam ku am ak ku ñàkk. Xam nga su fekkoon ne par exemple ay stratégie sociale la yoo xam ne dañ koy wax ba société bi yëpp adhéré ci, parce que société bi su fekkee ne société boo xam ne ay nit ñu gëm lañ, mais ñoom waruñoo bëgg am ñoo xam ne dañuy sax ci ñàkk.
Wala ñoo xam ne dañuy fande, déedéet. Waru nekk seen objectif, waru nekk seen bëgg-bëgg. Mais ñoom li ñu doon def mooy suñ wooree ba koor gi jeex, dañuy wax ne ki am ci guddi gi na nga indi li nga am. Suñ xëyee ñun ñëpp ñu dajaloo ci pénc mi, ku am ak ku amul kenn du xam.
Mais même Saloum bu njëkk dañ ko daan def.
Waaw, mu ngi noonu.
Dañ daan indi añi tabaski bi ci dàtt ji.
Waaw kay, ñëpp ñëw dajaloo.
Jaay ñëpp ñëw lekk. Saloum bi ma nekkee xale amoon na fa.
Léegi nag mu ngi noonu. Léegi nag su fekkee ne dañoo def système bi, su boobaa kenn du yëg ak ñàkkam ci bis boobu, ñëpp dina nekk jour fête ci nit ñi, parce que ñoom noonu lañ ko defee. En réalité foofu la commencé, mooy noonu ñu ko daan defee di dajaloo di lekkandoo, affaire bi foofu la commencé ci ñoom. Mais problème bi léegi fan la nekk? Ñenn ñi nag dañ ko diineel, mais en réalité suñ ko defee force, en réalité suñ ko defee force mu mel ni loo xam ne farata la, foofu la problème bi nekk. Foofu la problème bi nekk. Maanaam du force, du farata, nekk lu leen Yàlla digal. Stratégie sociale la woon, nit ñi dem ba jàppee ko diine, diineel ko, bind ci ay texte des fois di ko nga xam ne dañuy bind ay texte des fois di ko askanale yonent bi, nga xam ne ngir bëgg rek nit ñi def ko, dañ naan yonent bi neewoon na nangam wala nangam ak nangam, te fekk ne en réalité demeewul noonu, yonent bi musu cee wax, parce que yonent bi li ko Yàlla doon wax loolu rek la doon wax. Mais li nga wax noonu effectivement loolu dafa amoon avant, mais nekkul nag loo xam ne dañ naan lu war la, farata la wala nangam. Non, non, demeewul noonu.
Ah, xam naa ne de diine moom am na mbaax gooy jël yokk ko ci ngir mu gën a rafet, dafay rafet rek.
Non, non, diine demeewul noonu. Loolu mooy diine ni ko gars yi jàppee. Diine Yàlla mi ko jàngale. Leen lu ci doo bàyyi ma wax li may wax.
Cheikh Mbacke, Li ma lay wax mooy dëgg. Maanaam Gis nga ginnaaw li xaraam.
diine demeewul noonu. Waaw.
Ginnaaw li xaraam. Li xaraam moom is unnegotiable, kenn du ci négocier. Moom dañ koy teg fële, ku ciy dugg it xamal ne yaa ngi ci lu xaraam.
Waaw.
Mais ginnaaw xaraam, lépp looy def te duggut ci xaraam googu rek dafay dagan ci yow jullit. Mbàkke, lii
Non, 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 xam nga problème bi mooy Yàlla dafa wax li xaraam lépp da koo faram fàcce. Kon lépp lu mu xaraamul dagan na ci ñun.
Nangu na.
Lépp lu mu xaraamul dagan na ci ñun. Waaye nag dafa am benn, waa bàyyi ma ñëw.
Gën a yombal sax.
Waa bàyyi ma ñëw. Mais dafa am benn affaire bu am. Xam nga affaire bi am lan la? Maanaam ci diine nga ñëw dugal dara mu mel ni dafa doon lu war ci diine, mu mel ni loolu dafa bokk ci diine te fekk bokku ca. Xam nga gars yi mbir yi dafa mel ni dañ ko caa boole, dafa mel ni maanaam li ñuy wax muurum koor, nit ñi dañoo jàpp ne dafa war ndax niñ leen koy jàngalee ak niñ leen koy waxee, alors que demeewul noonu. Foofu laay waxee man. Man fi may waxee mooy maanaam su fekkee dañ ko def stratégie sociale, loolu amul benn problème, du mbiru diine. Mais suñ ko diinalee rek te fekk Yàlla jàngalewu ko, loolu su boobaa day doon problème. Foofu laay waxee, noonu la demee.
Léegi comme ayatul kursi, yow da nga gëm ne noonu la demee. Non,
Man lan laa gëm? Yow Aaya bi wax nañ li muy firi kay, foofu la yem.
Cheikh Mbacke. Ah, man de foog naa damay bëgg a jommi.
Yow xoolal aaya bi.
Léegi arbaina hadis moom.
Waxtaan nga bëgg de. Ma indil la arbaina aaya rek. Waxtaan nga bëgg. Non, xam nga problème bi fan la nekk. Nit ñi dañoo ancré wu ci aada, ba ci diine sax daanaka ay mbiru aada lañ koy jàppee ci lu ci ëpp. Ça veut dire que man personnellement waxuma, non, loolu sax yow taxoo may wax quoi, ñiy seetaan moo tax may wax. Ça veut dire que man waxuma pour ñëw di dàq dara wala di nangam, déedéet. Man damay wax pour nit ñi mën a dem bàyyi xel, xoolal seen bopp li Yàlla wax ci mbir mu ne. Parce que dafa bëri yoo xam ne dañ ko tëral, loo xam ne luy sonal doomu aadama yi la, yoo xam ne ay yen lay doon ci ñoom.
Ñoom ñu dem ba jàpp ne lii Yàllaa leen ko teg alors que Yàlla tegu leen ko. Day baax nag ñu xamal leen ne Yàlla tegu leen ko ngir ñoom ñu mën a féex ci seen bopp. Teewul nag ku ci mën a def lu baax te Yàlla tax nga def ko te Yàlla tax. Foofu la mbir yi nekk. Nañ leen xamal ne rek Yàlla lii digalu leen ko, Yàlla lii tegu leen ko, Yàlla yenu leen ko. Waaye nag loolu nag teewu leen a def lu baax. Ku am lu baax loo mën a def te jëmmi Yàlla tax nga def ko te Yàlla tax.
Lii de la gaa yi wax rek, lii leen jàngale la.
Non, mais ñoom dañ ko diineel, foofu moo dangereux, foofu la affaire bi dangereux we.
Non, parce que ci diine la jëm, boo defee yiw bi Yàlla moo la koy fay, loolu diine la.
Non, non, jëmul ci diine parce que diine demeewul noonu. Diine Yàlla moo ciy yoonal. Xam nga soo demee ci Alxuraan, li tax may wax ne yii dafa dangereux, yii man yàgg naa ci parce que lii def naa ci vidéo depuis ay années ci ginnaaw. Dafa am lu Yàlla di wax ne am mu ngi koy wax ci surat 42 verset 21, muy surat 42 verse 21. Day wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam yaazan bihi llah. Wala boog da ngeen am ay bokkaale yoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Yàlla joxewul ndigal ci loolu ñuy wax muurum koor. Mais teewul nag jëf ju baax la boo xam ne nit ñi mën nañ koo jëflante seen biir. Buñ leen wax na nag diine la, suñ leen waxee ne diine la day nekk problème, mais nañ leen wax ne rek dimbalante la ci diggante nit ak nit, ci diggante jullit ak jullit. Su ko defee léegi nit ñi ñoom su fekkee ne xam nañ li Yàlla wax ci ñoom, def loolu du nekk problème ci ñoom.
Non, Cheikh Mbacké, xam nga lan moo indi lii? Yàlla day expliquer ba mu leer, nit ñi romb ko fa def leneen, te day leer ci nit ñi. Waxuma li compliqué de, waxuma li compliqué. Maanaam Yàlla day xaraamal mbir, ñu xam ne xaraam na, jullit bi ko def conscient ne xaraam na, dem def ko.
Waaw, c'est vrai.
Léegi solution pour kooku, da ngay indi lu xaraamul, xaraamalal ko ko ngir bëgg mu yem, maanaam li olof di wax dem dayo, bu mu dem dayo.
Xam naa li nga wax.
Soo ko seetloo jàngale yu bari, man bi ma màggee bay settantal laa xam ne
Noonu la demee.
lii du diine, Yàlla waxu ko fenn. Ñoom ñi ko wax sax xam ne Yàlla wax ko, de la naan rek Ibnu Omar mu ne, wala Ibnu ma, Ibnu Yaaba, Ibnu Mayaaba, Ibnu yi dafa dama sonn ci Ibnu yi. Mais man dama dem ba xool ne am nañu positif, am na ñoo xam ne dañu teg barrage bi pour na la lii baaxut, fekk du lii moo bonde la ca ginnaaw barrage ba leen bañ nga yegg. Man après bi ma jàngee téere yi nii di comprendre, léegi damay liir xam fi waa ji di waxee. Man léegi bu njëkk dama daan yem ci téere yi, soo waxee ma ne la demal demal chapitre nangam, dem nekkuma ci loolu. Man borom téere ba sax nekku teguma ko suma kanam, mais damay liir pour dundal suma xel mi.
Mu ngi noonu. Dëgg la.
Léegi bu may liir nag nga naan ma Ibnu Ibnu, surtout hadis yu gudd yooyu moom laa ci gën a bañ moom. Ibnu nangam, maanaam jàpp turi ñi wax hadis bi rek moo jàng Alxuraan a ko gën a yomb.
Fuuf bokkul.
Da ngay liir 17 nit pour joxe source hadis bi.
Waaw.
Nekkuma ci programme yooyu. Man boo ne hadis la, suma xol bi moo may wax dëgg la am fenn. Hadis yu bu ma weddi du dëgg.
Ay so ma.
Man léegi fa laa toll, nekkatuma fa naan ku ko soloo. Boo may wax hadis dinaa xam dëgg la am du dëgg, parce que kenn may wax ne moo ko wax bu jëfoowut ak Alxuraan ak waxi du waxi yonent.
Mu ngi noonu.
Loolu fan laa ko teg? Ci suma tarixa. Seexu Tijaan moo ne dineen ma fenal suma ginnaaw sosal ma. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne lu sariya weddi waxuma ko. Comme Seexu Tijaan a am daraja jooju te di kenn ci jullit ñi Yàlla yónni ko, waa naka maama ma Yàlla yónni woon nag? Maanaam c'est simple quoi, affaire bi méttiwul.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu parce que.
Man ma jàng téere tarixa bi, Seexu Tijaan mu ne Ibnu Ara Ali Arasi moo ko laaj Cheikh ndax dineen la fenal? Mu ne waaw, lu Yàlla muccut yonentu mucc ci mucc munuma ci mucc. Mu ne waaw, boo wanee ginnaaw ñu ñëw fenal ñu, ñun nan la ñuy def? Mu ne da ngeen koy nattaleeg chariatul islam yi, bu ko lislaam bañere waxuma ko defuma ko.
Dëgg la.
Waa kenn ci biir jullit ñi koo xam ne kenn yónniwu ko ci ñun, tarixa tijaan dafa ma neex ma jël ko, bis bu ma neexee laa koy bàyyi dem suma yoon, du force.
Dëgg la.
Waa benn nit am daraja ci diine ji ba tollu foofu, waa naka yonantu bi Yàlla doon waxal di yónni ko nag?
Dëgg la de. Non, même soo demee ci hadis sax la même chose am na fa.
Man hadis yi
Ñuy wax ne yonent bi moo waxoon ne nit ñaa ngi tasaare ay kàcc ci man. Mu ne su ngeen indilee dara na ngeen ko gaaral ci Alxuraan, su dëppook Alxuraan ngeen xam ne maa ko wax, su dëppoot Alxuraan ngeen xam ne waxuma ko.
Waaw.
Mais ñoom lan la ñuy def? Dañuy ñëw ne hadis boobu sax wérul parce que du nekkul lu leen arrangé ñoom seen bopp. Parce que nekkul loo xam ne da leen a arrangé. Mais en réalité loolu ñoom ñoo ngi koy tuddee tarhib. Dafa am lu ñuy tuddee ñoom tarhib ak targhib. Nga xam ne loo xam ne dañ la koy xemem loo. Par exemple suñ la waxee ne la maanaam comme ñu bëgg nga def dara, ñu gàll ci njëriñ yoo xam ne soo demee ci Alxuraan sa Yàlla jëf yu mu digle gàll ko ca.
Nga xam ne dañ la koy xemem loo ngir yow nga mën koo jëf.
Gis nga téere bi li ñu wax ci yiw.